Mu jaral leen te jaralu la, day rusloo gor.
Dëgg la de.
Du dëgg? Parce que jigéen ñooñu suñu waree ñoom toog biir prison def commencé ñoom tamit dakkal lekk ak naan. Ak te ñoom kan lañ doon xeexal ak kan projet kan lañ tegu. Ba li ñu nekk ñoom ñu nekk ci. Du Sonko?
Waaw.
Tey jii kon Sonko na mu ca yabu ja fu mu toll nii, bu ko ñee mënee rek moom daf ko war a mën. Comme li mu waxoon rek, dafa ne yaayam dafa ne ko soo xeex bii ngay xeex boo ci delloo ginnaaw, bul ci mës a dellu ginnaaw. Parce que loolu mooy wàllu gor. Soo àndee ak ay nit, nit ñooñu di am lu ñuy xeex, da nga leen ciy xeexle.
Waaw.
Léegi lenn lay doon, day nekk ñu bàyyeendoo leen ñoom ñëpp, jox leen seen àq ak seen yelleef, wa ilaa wala ñu booleendoo ñoom ñëpp di def li ñuy def.
Waaw.
Mais nag pour man loolu day delloo démocratie Sénégal ginnaaw. Te Sénégal dafa am fu mu tolloon xeex démocratie ba démocratie toll fii. Kii naka Diagne wax sa xalaat.
Wallaay wuyu.
Est-ce que jar na ñu jàpp nit ki?
Déedéet.
Mais ñi nga dégg yépp, Ousmane Sonko, jigéen ñi nekk ci kaso beeg ñoom ñëpp.
Am na si ñoo xam ne sax Facebook rek lañ bind ñu jàpp leen.
Waa léegi ndax Waa léegi dama ne ndax diine sax nanguwul woon yonent bi sax bi mu daan toog, saxaaba yi wër ko, gars yi dañ daan wax seen xalaat.
Jàpp yu yomb de, waaw. Wax seen xalaat, waaw.
Dafa daan wax dara, ñu laaj ko ne ko lii kan moo la ko indil, bu nee Jibril kenn du si teg baat, mais bu nee sama xalaatu bopp dañ ko naan dañ ciy waxtaan.
Waaw.
Mais tey lan mooy réew laa la bëgg a laaj, ak bokk ci réew ak du dund ci réew ak dundal réew, xam nga mooy lan?
Waaw.
Nit ku nekk ñu bàyyi la ak sa xalaat.
Ñu koy pencoo.
Waaw, ñu koy pencoo. Réew dañ koy pencoo. Tey jii ma wax la dara, quartier bi su ab am na doo gis léeg-léeg quartier lëmm, su fekkente ne ndox mi mbënn mi dafa ñëw ba ëpp leen doole, ñoom ñëpp génn nekk ci mbedd mi.
Di ngaccandoo.
Waaw, lan moo tax ñu wàcc ci mbedd mi? Parce que bañ mu dugg ci kër yi.
Waaw.
Xam nga lu tax ñëpp nekk ci mbedd yi? Yaa ngi dégg, ñëpp nekk ci mbedd yi, moom moo waral lii ngay gis. Xoola, ma wax sama xalaat, non amul problème. Jaañaar nga wax sa xalaat, amul problème.
Waaw.
Ngoone wax xalaatam, amul problème. Du dëgg?
Waaw.
Mais xam nga la moo bon? Nga dem ak sa xalaatu bopp, man ma dem ak sama xalaatu bopp, Ngoone dem ak xalaatu boppam, ak xalaatu parparloo. Xam nga xalaatu parparloo, wax dëgg Yàlla, chaque jour kiy nekk ci bopp bi moo koy indi.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Tey jii ma wax la dara, ñi bokk ci nguur gi ñaata nit ñooy génn di wax seen xalaat te suñu waxee sa dënn loxo dar gémmiñ?
Bari na lool.
Bëri na lool. Mais ñi nekk ci opposition, xoola, boo déggee opposition mooy ku xam ne amul doole. Amul doole.
Waaw.
Parce que askan lay mottalikoo. Pouvoir mooy kan? Mooy ki am doole. Boo déggee pouvoir mooy ku am doole. Opposition mooy ki nga xam ne mi ngi jekkal mais jekkagul. Mais ki jekk ba pare, ki jekkagul lan la ko mënal? Mais boo demee ba yow yaakaar ne ay wax mën naa yàq sa pouvoir dara, yaa ngi dégg, doonatul pouvoir. Ma wala dara.
Waaw.
Tey président buñ ko sampee 7 ans wala 6 ans, est-ce que mën ngaa wax ba mu folleeku te 6 ans yi matul?
Munul ne.
Waxal. Mais léegi si biir 6 ans yi ñu doon jàpp di leen tëj, tey jii booy seet ay kii Assane naka Assane Seck, ñooñu ñëpp nekk ci prison bi, beneen gel bi dëkk Pikine xaw ma naka la tuddati, xam nga ñooñu ñëpp ñu jàpp leen ñu nekk ci prison beeg nangam nangam. Gis nga yooyu, wax dëgg Yàlla su doon man maa dend ak président, dama koy wax mu yeewi ñoo ñëpp bàyyi leen ñu dem. Est-ce que xam nga Ousmane Sonko moo gën a sonn ci leader yi?
Naka la gënee sonn ci leader yi?
Xam nga nu mu ci gën a sonn? Mooy njabootam gépp la xamatul fuñ féete.
Ñu bëri jàpp nañ ne ñu ngi ci kaso bi.
Xoola soo bàyyi woon Ousmane Sonko nii.
Mais c'est vrai, ah, li nga xam ne dëgg la de.
Xoola soo bàyyi woon Ousmane Sonko mu dem, ah soo moytuwul yow sax xoola Ousmane bu demoon këram si lay ëpp problème ni mu nekkee kaso nii.
Waaw. Et puis parti bi ñi ngi ci jàpp bari na de, man fàtte naa compter yoolu de. Parti Pastef ñi ngi ci jàpp ci prison yi bari na de.
Mooy li ma la wax ni mais
Xaaj bi ñëpp a ci kaso bi,
Ñi ci kaso bi, waaw.
mooy li ma la wax ni xoola.
ñëpp ngay wax.
Waxuma sax ñi ngeen xam, mais ñi ci suuf ñi xamul, maanaam jeunes yee jigéen ñee ngeen xam, mais ñi ci jàpp bari na de.
Non, yéen ñu siiw ñi ngeen di wax. Te siiwuñ. Dama ne tey jii ma wax la benn affaire.
Bari na.
Est-ce que xam nga dinaa la wax benn affaire boo xam ne dinaa la wax benn affaire boo xam ne kenn du la ko wax.
Misaal bu am solo waay.
Est-ce que pour man Ousmane Sonko nekkam kaso sax moo gën a dalal xelam nekk ci biti.
Ci la xelam gën a dal moom.
Booy li lay dàq li la dara bu la dara dee dàq te jotu la, bu jàppee sa njaboot jàpp na la.
Waaw, dëgg la. Wolof wolof bu leer la.
Dama ne booy dàq Ousmane Sonko jotuloo ko, Nga dàq njabootu Ousmane Sonko, jàpp ko, jàpp nga Sonko.
Jàpp nga Sonko, waaw.
Tey jii boo ubbi woon Sonko mu dem këram, mooy ëpp problème ñiñ jàpp. Dama ne tey ana ñum doon waxal, ana ñu tey?
Ndeysaan.
Ana njabootam? Yaa ngi dégg? Mais booy, dama lay wax benn olof day wax benn wax bu am solo: ku sa biir xotteeku, lan ngay doyee dugub?
Dara.
Foo koy roof? Moo dal Sonko nii. Soo ñëwee ne ma dafa dakkal lekk ak naan. Xoola, bu dakkal lekk ak naan, Ousmane Sonko même buy lekk ak di naan, lépp lu mu lekk du dugg, lu mu naan du dugg.
Waaw, mais Jimbori, bëgg naa nga wax, nga def ci benn njàngat, xalaat bii ma xalaat. Ousmane Sonko, kii di Khalifa Sall ak ñoom doomu Abdoulaye Wade bi nga xam ne moom moo di Karim Wade, bi nguur bëggoon leen fay politiquement, dañ leen tëj kaso, déggatoo leen coow.
Waaw.
Déggatoo ku ne Khalifa, déggatoo ku ni Karim Wade, déggatoo leen fenn. Ousmane Sonko ñu tëj ko kaso, il est plus populaire que bu nekkee këram. Maanaam co Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, média yi Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, concert yi, stade yi, journaux yi, site internet yi, télé yi, rajo yi, maanaam koo xam ne politicien nga, ñoo jublu ci yow, tëj la, fay la, askan ni fàtte la. Fa nga nekk yaa ngi fa nekk, mais teewul yaa gën a siiw sax ñu nekk ci terrain bi. Lan mooy source Ousmane Sonko?
Xam nga ustaas yi dañuy wax benn baat te bàyyiwuñ ci xel. Moom la Sonko di def nii.
Muy
Dafa ne Yàlla nee na képp ku ma jox sa bopp, ma téyel la sa bopp.
ba moom Ousmane daa jox boppam Yàlla.
Déedéet, laaj ma nan la ñuy joxee Yàlla sa bopp.
Nan la ñuy joxee yaay bopp Yàlla?
Tegu ci dëgg.
D'accord.
Booy, ma wax la dara. Xoola, fan nga gis Ousmane Sonko nga ne jël na alalu réew mi? Fan la?
Gisuguma ko.
Am na wala amut? Du dëgg. Kon tey xoola ku mel noonu yow mu ñëwaat indi benn inspiré boo xam ne nii dugal ko ci bopp sénégalais yi, xamal leen ba pare sénégalais yi dañoo gis Ousmane Sonko dafa leen wan fu ñuy dundee, mel ni dara dafa dox seen diggante.
Te moom da leen wax rek ne leen alalu askan wi ci askan wi.
Non, dafa leen wan. Xam nga tey ma wax la benn affaire.
Waaw.
Est-ce que xam nga mun nga dem Màkka te doo dem Màkka? Tey su ma demoon Màkka ñëw, comme ni Ousmane Sonko def, xoola, su ma demoon Màkka ñëw tàmbali laa nettali Màkka rek, sa xoola, sa jëmm ji day commencé di dawaas kaaba gi. Doo gis léeg-léeg nit bu lay nettali France wala mu lay nettali Amérique, yow da ngay jékki-jékki rek nekk Amérique.
Sa xel ma ne fa, waaw. Waaw, mooy xel, waaw.
Waa Ousmane Sonko nag dafa nettali gaay yi ba xolu gaay yi nekk Amérique. Yaa ngi dégg? Léegi gaay yi nag bëgg leen wax ni net seen xel yi du fa nekk. Lii moo indi jafe-jafe bi.
D'accord.
Lii moo indi jafe-jafe bi parce que tey ma wax la dara, politiciens yu mel ni politicien bu mel ni Ousmane Sonko, politicien bu mel ni Bougane, politicien bu mel ni Mamadou Yatta Saay, est-ce que xam nga loolu musul am?
Waaw.
Est-ce que xam nga suñ politiciens yan politiciens lañ mus a am?
Yan politicien lañu am?
Bi nga dalee am politicien ba tey, politicien boo xam ne mus na créer taabalu marché musu fee am.
Waaw. Ñu si bëri amuñ entreprise.
Li ñu yor lépp yow yaa leen ko def.
Seen xaalis daal seen compte bancaire.
Yow yaa leen ko def. Bi nga leen jëlee ci lañ tekki dara, bi nga leen jëlul tekki wuñu woon dara.
D'accord.
Ba pare tey ma wax la, est-ce que xam nga Sénégal dafa changé? Ma wax la ko.
Waaw.
Ma wan la Sénégal fan la changé pour nga mën ma dégg bu baax.
Aca ñëwal.
Bu njëkk ba seen koñ nagu jàkka ji kan moo ko daan jënd? Paa yi ñoo ko daan jënd.
Waaw.
Tey nagu jàkka ji kan moo koy jënd?
Politicien.
Politicien moo koy jënd. Booy tant yi bu changé yow, est-ce que warut changé?
Waaw.
Waxal.
Dëgg la de.
Paa yi daan jënd nagu jàkka ji tey ñoo seetaan politicien di leen ko jëndal. Moo tax micro bi paa bi da ciy wax waa ji par force.
Waaw. Jaañ naara indi nag bi ci kii bi.
La lay wax nag bi Jaañ naar la, ceeb bi Jaañ naar la, boisson yi Jaañ naar la, baas bi Jaañ naar la, rajo yi
Sant ko, gërëm ko.
Jàppale leen ko.
Jaañ naar la, rajo jàkka ji ba Jaañ naar la.
Jàppale leen ko.
Mais boo waxul Jaañ naar tooñ.
Jaañ téye loxoom kay lay def.
Booy xoola, ma wax la benn affaire. Est-ce que xam nga àdduna koo logal mu logg loggal?
Dëgg la de.
Lu leer laa la wax. Tey jii ma wax la dara, xoola, ñoom bëgg lu yomb lépp, ñoom bëgg yu yomb yi fi nekk. Xam nga dafa am ñoo xam ni tey xam nga yombale meer moor yombale bi ñu daan wax nii amatul.
Waaw.
Ba pare yow tey ak dafa am benn baat boo xam ne réew mi dañ koy wax te muy dëgg.
Waaw.
Gëj ngaa gis kàkkatar de, gëj nga ko gis de, ah doo ko gisati parce que nit ñi ñooy kàkkatar yi léegi.
Waaw, trop. Waaw. Nit ñooy soppeeku.
Soppeeku ni kàkkatar. Te tey xamoo fuñ jëm, fan lañ jëm, xamuloo ko. Tey bu ma la laajoon ba pare Karim Wade bi ngay wax nii, est-ce que xam nga Karim Wade war nañoo def ci moom benn jàngat? Xam nga jàngat bal la? Est-ce que xam nga tubaab lépp lu ay caaxaan lal ak lépp lu xam ne leer na ko lii du dem te lii du dëgg, tubaab du ci wax, du ci àddu, du ci bind. Boobu ba léegi ku ne la Karim wax na mbaa bind na mais mbaa nee na dafa am.
Da ngeen a war a dem lijjanti Karim Wade, lan moo tax ba tey waxut? Ko xam ne nee ngeen réew ngeen ko bëgg a jox te mosoo leen a dégg mu wax dara. Booy, est-ce que bëgg a campagnal nit jar na yàq sa der? Xoola fii tey ngay gis ko xam ne day campagnal nit di yàq deram. Sénégal rek la am. Xam laaj ma lu tax. Booy, Bougane def na fi dara wala def fi dara?
Def na fi dara.
Mamadou Yatta Saay def na fi dara wala def fi dara?
Bien sûr, bien sûr.
Def na fi dara. Ousmane Sonko def na fi dara wala def fi dara? Da ngay gis ñoo xam ne dañuy toog ci réew mi di campagnal ko xam ne nekku fi.
D'accord.
Waxa rek.
Waaw.
Bien vrai que ni Karim Wade kenn waxul ne du ponkal, ci ponkal yi la bokk. Nit ki bu demee ba réew àdduna bi yëpp di ko xëccoo ci économie ak bopp bu baax, ndax ñun yelloowuñ ko, ñun ñi nga xam ne suñu doomu réew la. Tey xool ñooñal ngeen ko ba tey bugg fi dugg. Ana con ñaa, ana ay kon affaire làmp yooyu mu fi indi woon, projet boobu dañ ne ko du fi, fan la ko def? Ay Guinée Bissau fa la dem di ko fa def. Booy bëgg ndombal tànk bu mu la tax ngay xañ. Xoola ma wax la benn affaire.
Waaw.
Politiciens yi fi nekk dañoo mel ni jigéen. Am na yenn jigéen, xoola jigéen, est-ce que xam nga bu la bëggee yàq dëgg, boppam lay weer ba pare weeraale la. Te du ko sóoraale. Dem na fii ba foofu lañ toll léegi. Da ngay ñëw sax ma xam ne mun nga jëriñ réew mi dara, jaañ naar.
D'accord.
Daf may jaral ma yàq sama bopp yàqaale la.
D'accord.
Nañ def attention, xool li ñuy def.
Merci Ngoné, yow tamit ban jàngat nga am ci Ousmane Sonko ni mu reprendre li nga xam ne moom moo di dakkal lekkam ak naanam ngir taxawu jigéen ñi nga xam ne injustice la ñuy dund ci prison yi, rawatina jigéen ñi nekk ci prison yi tey dimbali moom mu di Ousmane Sonko waral mu delluwaat ci grève de la faim bi?
Yaa ngi dégg.
Mais Diagne Naar, boo xoolee loolu, nit ku tëdd ci prison, yow munoo génn, munoo wax, munoo taxaw ci média, munoo expliquer dara. Mais boo xoolee ba xool, da nga naan grève de la faim du yoon, mais da nga naan mooy seule solution boo xam ne ñoom noonu la ñu mën a def peut-être pour résoudre seen situation yi ñu nekk. Parce que imaginel suñu ku ci mel ne suñu yaay ñoom Ami Dia ak ñaata politiciens ñoo xam ne ñoo bokk Pastef ak ñoo xam ne tamit ñoo nekk ay patriotes yoo xam ne dañoo génnoon ngir xeexal seen déew, ñu jël leen teg leen ci kaso bi. Teg leen ci kaso bi ci anam boo xam ne teguñu ko fenn. Ñii ñi nga fa tëdd ak seeni blessure, ñii ñi nga fa tëdd ak seeni coono ak seeni tolof tolof. Ndax ku ne xam ne ne Ousmane Sonko lii ko dal yëpp ci réew mi du boppam, du intérêt personnel am. Ousmane Sonko li ko dal yëpp askan bi moo tax, xeexal réewam moo ko yóbbee lii yëpp. Mais durant bu mu nekkee ci kaso bi ba tey, ban geste nga gis ak ban lan nga gis ne ñu ngi mi ngi xaw a dal xel ñu ne Ousmane Sonko ñu ngi koy waaj a libéré? Boobu ba tey gisuloo dara. Nit nag ku tëdd prison mënul dara, mënul génn def conférence de presse, mënut a génn wax ak Massamba, mënut a dem génn wax ak Mademba, kooku benn solution la am, mooy grève de la faim. Grève de la faim boobu xëy na bu ko defee dinañ ko ñëw laaj ko lu mu soxla, xëy na ñu libéré ko ba libéré ñi nga xam ne ay jigéen lañu, ay yaay lañu, ñi ngi leen jàpp ci anam boo xam ne torturer leen, ñii ñu duma leen, ñii tey ña nga tëdd ci kaso ba ak seeni blessure ak seeni coono yoo xam ne ñu ngi leen jël teg leen fee. Te lan la ñu def? Lan la ñu def? Tey ji mënoo taxaw nga ne tey ñii lan la ñu def tey ba ñu arrêté leen. Dafa am yenn yoo xam ne gis nga nit ki da ngaa war a dawal yërmande. Nit ki boo jiitoo si réew, am na loo xam ne tey bis boo fi jógee tey bëggoo ku la ko def, def la ko say njaboot. Kon bu ko lebal ay njabootu jàmbur. Ñi tëdd ci kaso bee ay jigéen lañu, ay yaay lañu, ay mag lañu, ay rakk lañu, di fa dund coono boo xam ne amul fenn. Ousmane Sonko dafa sonn, dafa sonn. Xoola coono yi mu daj yépp depuis 2021 ba tey, ay coono. Adji Sarr ñëw na viol, ñu ne déetawaay mu jóge ci loolu dal ci Mame Mbaye Niang, ñu ne déetawaay ñu dalaat ci leneen leneen, ay vol de téléphone ak yu ñàkk fayda, ay détails yoo xam ne wax dëgg Yàlla jaru ko. Waaw, wax dëgg Yàlla grève de la faim moom man du ma ko nangu te du ma ko digal kenn. Waaye bu sësee ba sës, nañ waxanteel sës ba ci miiru wis bi, amul benn solution. Xale yi wàcc nañu, rayante nañ, xale yi xeex nañu.
Te sax ñi lay jàppale bu ñu nekkee ci naqar da ngaa war a ànd ak ñoom ci naqar boobu.
Ah mais tey jii ñoom ñëpp Ousmane Sonko la ñu àndal, nekk ak moom ci naqar. Tey jii jigéenu Pastef ñoom ñëpp tey jii, ba ci patriote yi nga xam ne ñoom lañ fa téye, ñoom ñëpp ci naqar la ñu ne. Te naqar boobu ñu nekk tey jii Ousmane Sonko jàppale Ousmane Sonko moo leen ko yóbbee. Kon Ousmane Sonko ñoom tam duñ ko gën a gore. Tey bu ñu demee ba jigéen ñooñu nga xam ne tey ñoo booloo takku ba dëgër, macha Allah, doon bañ nooteel comme ni ko jigéen ñi, jigéenu waala waala yi doon bañee ak ñoom Aline Sitoé Diatta. Léegi jigéen yooyu tey bu ñu demee tey ba loolu dal leen, ñu dem bay grève de la faim, ndax lan teg bañ leen fa teg rek fàtte leen. Ñoom tam bu yàggee dinañ yëglu. Benn solution la prisonnier mën a am muy grève de la faim, ñu daal di lay bàyyi wala ñu daal di lay gëstu, yëg ne kat yow mi yaa ngi ci kër gi wala yow mi yaa ngi wax. Mais dafa metti te dafa yàgg. Imaginel ay jigéen, ay yaay ñoo xam ne defuñu dara, defuñu, waxuñu lu dul jóg doon ay patriote, jóg di xeexal seen réew, ñu jóg leen ne leen ràpp ci kaso bi. Ousmane Sonko solution boobu la mën a def. Xëy na bu defee loolu ànd ceeg ñi nga xam ne ay jigéen.